Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Te ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye daat nañu koy convoqué nag niki ëllëg ci alxames ji. Ba ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne daat na koy am nag, boobule convocation ñu ngi koy toppee ne dafa daal di luubal lekk ab bateau engrais. Moom ancien promoteur u lamb bi di wuyu ci Aziz Ndiaye nag fas yéene na wuyu ji niki ëllëg ci alxames ji mag 27 ci weeru mars ci atum 2025 ci kanamu juge bu cabinet bu parquet bu Ndakaaru. Convocation nag ne nañ daal ñoo ngi koy tudd rek ci wàllu luubal boo xamante ne jot na ko def ci ab bateau engrais ci xayma tollu ci 3,9 milliards ci suñuy koppar. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa ñeel ab contrat bu ñu jotoon a signé ci atum 2020 ci diggante Raoul Chandra, nekkoon patron bu Red Energy FGE, ak Amin Group bu bi nga xamante ne ki ko représenté woon di Ndeye Nancy Niang, mi nga xamante ne rek war nañoo jaay lu toll ci 35,3 tonnes engrais yoo xamante ne rek ci 6,1 milliards ci suñu koppar. Mu nekk ab plainte boo xamante ne rek dañ ko daal di déposé nag, jaarale ko ci ki nga xamante ne moom mooy maître Cheikh Ahmadou Ndiaye, mi nga xamante ne rek moom moo nekk avocat Raoul Chandra. Boobu les marchandises nag nee dañ ko stocké woon nag ci ab entrepôt bu nekk ca diwaan bu Tëngéej ak ca CICES. Waaye nag dañoo daal di gis ne rek partie bi dañ ko doon jaay ko nag ay opérateur économique ci condition yoo xamante ne rek yu doy waar la. Ba tey rek frère ki nga xamante ne rek moo fi nekkoon ancien promoteur di Massata Ndiaye ñoo ngi ko ciy tudd nag. Moom ci jëmmi boppam rek jot nañ ko jébbal enquêteurs yi ginnaaw bu ñu nag moom moomu moo doon jënd quantité marchandise bu nu mel. Homme d'affaires bi di Aziz Ndiaye moom ci jëmmi boppam rek dégleeguñ ko nag, waaye daal ma ngay weddi na moom nag laalewu ca, taqewu ca. Mu nekk mbir moo xamante ne rek procureur dafa daal di sàkku rek kii di Aziz Ndiaye ak frère am bi di Massata Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Ali Penda Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci tudd depuis 7 mars 2023 nag. Boobule dossier dañ ko daal di woon tànqamlu, waaye nag convocation bi nga xamante ne rek jot nañ ko def moo di ne kii di Aziz Ndiaye jot nañ ko convoqué ca boobule bërëb. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.